Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru mars ci atum 2001. 24 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ay lépp loo xam ne defaguma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen jullit ñi, na ngeen bég, seen boroom ubbi na ab bunt ci wunte asamaan yi di puukarewu ci yéen ci kanamu malaaka yi, di wax malaaka yi naan leen: xool leen sama jaam yi def nañ ab farata bay négandikuwaat beneen farata. Kon xadis bi day wax ci ngëneelul julli, ngëneelul julli lay wax, di ci puukarewu jullit ñi nga xam ne dañuy julli aw waxtu ba noppi toog di xaar weneen waxtu jot ngir ñu julliwaat ko, muy puukarewu nag ci ñooñu ci kanamu malaaka yi. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 6 simili yu toftal 30 raf, tisbaar 13 waxtu wu tegal 45 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 45 simili, timis 19 waxtu wu tegal 17 simili, gee 20 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 21 simili yu toftal 30 raf, di so 19 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.